Salaam sama gars yi, maa ngi leen di jaar bu wér, di leen jaajëfal. Vidéo bi nag dañ koy def pour def njàngat par rapport ak lomotif yi nga xam ne ñoo fiy génn fan yi yëpp, yi jot a xew tey ak yi jot a xew ëllëg ak yi war a ñëw. Du ñu ŋàññi kenn, parce que nit moom di nga toll benn moment de faiblesse boo xamante ni nii yaa ak nit yéen a ko séq, mu génn wane ko. Loolu lu ñuy jàng rek mooy nit, don't trust anybody, bul gëm kenn sa àdduna. Parce que tey jii àdduna toll na foo xamante ni dafa tëradi ba nit ñi lenn rek moo leen yitteel, mooy naka laay def ba yàqal diw. Parce que yow loolu du sa sentiment premier. Yow sa sentiment premier mooy nit ku ñëw da nga koy jàppee comme sa bopp, da ngay bëgg atteindre say objectifs, nit jàppale la ci loolu en fait, parce que stabilité ñëpp a ko soxla. Mais tey jii en tant que artiste am na loo xamante ne bu dalee sa kaw day metti. Du ñu wax ne li nga défendre ñu li nga def, li nga def c'est déplorable, waroo ko woon def. Parce que nit am na loo xamante ni nii dafa am ñoo xam dañ lay suivre, ay xale dañ lay suivre, ay mag dañ lay suivre. Donc tey bu ñu lay suivre par rapport ak sa personne, dafa am loo xamante ni da nga ko war a wane déjà. Mais li ñuy wax ci àdduna rek, am na loo xamante ni balaa nga koy mën a xam nga jaar ci ay métit, jaar ci ay jafe-jafe, si loolu ngay jàngee àdduna. Mais si toutefois que xamoo loolu noonu, sa àdduna ça ne sert à rien. Bu fekkee ne lépp bànneex la, jàngoo dara ci àdduna. Mais les choses les plus difficiles dans la vie se trouvent dans les douleurs. Boo xamul jafe-jafe, sa àdduna du neex, da ngay tëñëx tëñëx tëñëxee di dem rek. Mais lay wax ne la carrément, encore une fois, amal courage, parce que nit bu mu tax nga bàyyi jigéen, bu mu tax nga renoncer sa vie. Parce que am na ñoo xamante ni li nga taxoon a jóg moom atteindre na ko. Yow sa objectif lan la déjà en premier? Mooy da nga bëgg a nekk star, da nga bëgg, xam nga, siiw, da nga bëgg am benn aura bi ci life bi, da nga bëgg a servir d'exemple. Tey jii fi nga jaar nii, ça va servir d'exemple à d'autres personnes. Am na ñu fi jaaroon, peut-être moment de faiblesse la, parce que du ñu ŋàññ kenn, parce que nit rek lañ, dañuy am ay moment de faiblesse. Parce que gis nañ nag sa yaay génn défendre la. Nit moom noonu lay def. Ki nga bëgg, boo koy défendre, da nga koy défendre publiquement, boo koy ŋàññ, nga ŋàññi ko dans le privé. Loolu c'est un exemple pour tout le monde, ñu war koo suivre. Parce que nit bu fekkee ne da nga ko dafa def erreur, nga taxaw di ko ŋàññ, amoo respect. Parce que tey mën na xëy jànni la, mën na xëy saaga la, mën na xëy dem gën a yokk problème bi, mën na ci nekk leneen. Nit nag mooy juum, nit moom moo juum. Def nga erreur, il faut l'accepter. Te nga accepter say erreur moom mooy tax moo lay grandir. Mais ça ne sert à rien nga naan li ma def ak li nga def, def nga ko pare, teg sa ginnaaw, nga jéem a xool la moo lay avancer loo. Parce que nit noonu lay mel. Suñu société nag dafa nekk société boo xamante ni li ñu naan homo sénégalensis. Dafa am ñoo xamante ni nii, li sama grand frère doon wax Malathion, mu ne nit boo ko mayee 1000 francs sax, mu ngi xool nu mu yóbbu, nu mu la yóbboo si sëriñ pour yàq sa àdduna. Et c'est vrai, c'est prouvé. Da ngay gis ñoo xamante ni xëy suba ba ngoon. Lan moo tax Sénégal sëriñ si bëri? Lan moo tax sëriñ si bëri? Bëriwuñu fi rek parce que dafa ñoo xamante ni nii leur seul objectif c'est juste naka laay fexee ba yàq diw, naka laay fexee ba kii du siiw, du arrivé. Te Yàlla xam na ne defoo ko dara, tu ne lui as rien fait dans ta vie. Te ni koo xamante ni sax yow boo ko rombee sax, yow boo julli sax da nga koy ñaanal, mais moom bu jullee mu ngi lay ñaanal saafaan ba. Parfois tu ne peux pas comprendre. Ma lay wax encore une fois, moment de faiblesse ñëpp lay dal, ñëpp lay dal, ak ku mu mënti doon. Ku fi nekk di tëggoog di nganda ngandaloog naan ay lii duma dal ak lii nag lii ak lii, da nga xamagul àdduna, tu n'as rien appris. Ñëpp la mën a dal. Am na ñoo xamante ni chaque jour ci net bi la ñuy nekk, dañuy woote ay téléphone pour jéem, moom la ñuy wax les brouteurs, moom la ñuy wax les brouteurs. Dañuy woote futteeku ba set pour jéem a am ay capture d'écran ci yow, après chantage la. Sénégal am na ñoo xamante ni mënuñu wax à cause de ça en fait. Chaque jour ñu ngi bëgg a def lu leen neex, wax lu leen neex, mais mënatuñu ko à cause de am nañ fu ñu leen képp à secret. Am na koo xamante ni nii, xam nga, yor na seeni vidéo, def leen capture d'écran, affaire yooyu noonu. Mais loolu noonu warul tax nga renoncer say objectif. Say objectif moo gën a mag loolu, parce que nit day def ay erreur, il faut grandir de ses erreurs. Tey lii jaar nga ci, dootoo ci jaar, comprendre nga? Mais bu mu tax nga renoncer si jigéen, bu mu tax nga renoncer si nu mu tudd sa objectif, bu mu tax nga renoncer si dara dara. Focus, stay focus si sa life. Man xaw ma la ni de près ni de loin. Gis naa daal ñu def benn kii lomotif, ma xam ne lomotif yi chaque fois da nga koy gis nit ñi di ko def. Te tamit ça doit aussi te servir d'exemple, nga porter plainte ki la def lii, porter ko plainte, parce que lii warul nekk loo xamante ni nii nit ñi dañ koy bàyyi muy dem. Parce que à chaque fois da ngay gis ñoo xamante ni nii da ngeen di def dara dans le secret, ñu génn teg ko. Y a une loi pour ça. Te kii am na ñoo xamante ni nii dañu mérité ñu leen di teg ay sanctions yu dures, parce que dafa rafetul ni koo xamante ni mën nga yàq àddunaam nii si ay question de maali foro loo xam ne yéen ñaar yéen a ko seex. Dës nag sax gars yi, maa ngi leen di ziar, di leen bàyyi ba beneen. Ok, jaajëf.